Li may bëgg a maye ci secret ayatal kursi yu ci guddi gàmm, képp ko ko def loo ci ñaan suñu borom subhaanahu wa taala dina la ko may. Aajo ju lu mu man di doon, donte ko dafa nekk ca juróom-ñaareelu suuf wala mu ne ca juróom-ñaareelu asamaan, Yàlla dina la ko ñoddil ba mu tegu ci sa loxo. Waaye bu ci kenn ñaan lu mustaxil, loo xam ne dafa jomb, bu ko ci kenn ñaan, ndax loo ci ñaan Yàlla dina la ko may, di nga ko gis nii. Muy lan? Da ngay jàng benn basmala, muy bismillahi rahmaani rahim. Bu ko defee nga daal ci def salaatu ala nabi goo man nga teg ko ci, jàng benn fatihatul kitab, daal di def 129 ayatal kursi yu muy 129, jàpp turu Yàlla woowu ñuy wax latif, nga xam ne Yàlla moo ne may aji ñeewante ji. Soo noppee nga tëj ko salaatu goo man, def ko addi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yaak mboolem saalihin ya nga xam ne toppoon nañ ko, ak képp koo xam ne saxarakaat yépp mi ngi woon ci diine, nga yéene ko ci yool boobu. Boo noppee nga ñaan sa xaajo, xaajo jootu xat xan suñu borom nee la ko defal. Maa ngi ñaan nag képp ku ko def, Yàlla na la Yàlla jéggal say bàkkaar, Yàlla na yërmaane Yàlla tabbi ci yow, Yàlla na nga wér, Yàlla na nga amee xéewal, Yàlla na nga am lu kawe sa njort ci sa dund ci daahir nag ak ci baatin. Na ngeen ko yaatal te ne ko ñépp def ko addi yonent bi alayhi salaam, ndax suñ borom kat moo ne woon inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Man ak samay malayka de maa ngi julli di sëlmal ci alayhi salaatu wasalaam. Kon yéen ñi gëm julli leen te sëlmal ci moom. Kon lu mu gën a bari doyut.
Xam ngeen ni nii tembe tembe xol yaa ngi féex, waaye tabaarakallahu jaww jaa ngi rafet, muy environnement bi. Nit ñi seen xol yi daa féex, ndax lan nag? Ñu ngi bëgg a dëgmal màggal guddi juddu yonent Yàlla Muhammad, ki nga xamante ne moom mooy ashrafal xalqi, moom rek la Yàlla tabaarakallahu bëgg. Ci bëgg gi mu bëgg Yàlla ci la Yàlla jaare ba bëggaale ñun xeetu yonent bi. Léegi nag lenn rek nga mën a remercier yonent Yàlla Muhammad, mooy nga julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Li ma la ciy jox nag, bu su gàmm nga koy def inchaa allahu taala, muy guddi gi ba keroog fajar, waaye bu la rëccee ren, déwén nga koy dabaatal. Fexeel nga def ko, nga julli ci yonent Yàlla Muhammad, di nga yëkkateeku, daraja dina yokk, xéewal yi dina yokk, cat yi dina dañ. Te itam macha allahu taala, bu fekkoon tabaarakallahu sax macha allah kenn sopp la, dinañ la bëgg lool lool lool, te ku la gis dina la yéene alalam macha allah. Muy salaatu bi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafiu darajati waduud. Joxe woon naa ko ci premier vendredi ci weeru gàmmu gi. Am ku ma ci woo ku nekk en Angleterre, mi ngi may seetaan, mu ne tabaarakallahu ci instant bi mu koy jàng di ko zikar muy salaatu bi, feebar bi mu doon yëg ci suufu tànkam dafa mel ni dañ ko anesthésie génnee ko macha allah. Amul lu gën a rëy tabaarakallahu julli ci yonent Yàlla Muhammad. Bi yoon nag yaa ngi koy def ñaata yoon? 700 fois 700. Kii moom gars yi xam nañ luy chiffre 700, surtout ci wàllu koom daf koy ubbi, day tax ñu bëgg la, day tax ñu sopp la. Muy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafiu darajati wadud 700 fois. Loo ci ñaan Yàlla defal la ko macha allahu taala. Defal leen ma nag ci commentaire yi sallallahu ala Muhammad, ndax yonti Yàlla Muhammad moom mooy xew la ki gën ñëpp, ki tax ba nga ne xewu yow ba xew, koo koy rasulullahi moom mooy xew la. Lenn rek tabarakallahu la bëgg, ndax Yàlla sax moom la bëggoon, ndax moom la ko defal ak malaakam yi muy julli ci moom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kon yow mi may seetaan, jullit ci yonent Yàlla Muhammad. Lii nag c'est à partager, bu la rëccee ren déwén koy dabaatal macha allahu taala. Numéro bi 77 la 196 55 59. Na kanam yëpp belli, xol yëpp féex, na solo yu rafet, na parfum yu neex, ndax kenn rek moo xewle, te ki xewle moom rek moo war a xewle, muy rasulullahi. Defal leen ma ci commentaire yi sallallahu ala Muhammad.
Loonu mën a baaxee tey ci salaatu ala nabi, parce que nag coow li nag yonent bi la.
Waaw, mooy lépp, ndax ki nga xamante ne nii bi fi dara nekkagul moo fi nekkoon, te bu fi dara nekkatul moo fi nekk, moo ko faral, mooy Yàlla suñu borom.
Moo faral yonent bi.
Waaw, moo faral yonent bi. Bi fi dara nekkagul, dara nekku fi, moo fi nekkoon, te buñ demee ba dara nekkatu fi, moo fi ne. Kooku moom moo ko jël, mu def ko xaritam, mu def ko soppeem, def ko confident am, def ko léppam. Sallallahu alayhi wa sallam moomu, sant naa ci Yàlla ba maanaam mbooleem ku may gis xelam day dem ci salaatu ala nabi. Mu am ci boo xamante ne nii joxe naa ko, ñu di ko liggéey. Waaye tey laa ci mës a joxe loo xam ne Tey la mës a génn ci sama gémmiñ, mosuma koo jox doomu aadama. Waaye amul kenn kenn koo xam ne di nga ko liggéey di torox àdduna mbaa ngay torox àllaaxira.
Allahu akbar, boobu de la gaa yi bëgg.
Amul.
Fexe ba duñu am ay peleñaa rek.
Ñeenti ràkk képp la.
Ñeenti ràkk ngay julli.
Ngay julli. Tari fatiha. Boo paree nga tekki sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi.
Sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi.
bil karami wal 111 premier rakk. Deuxième rakk fatiha, sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi 112.
112.
Waaw, xam nga 111 nga jëkkee.
Waaw.
Après 112 nga
nga yokkaat benn muy 112.
Bu dee guddi la da ngay sëlmal jëlaat yeneen ñaari rakk.
Bu dee guddi da ngay taaye sëlmal.
Da ngay taay, waaw.
Ndax bu dee bëccëg da ngay enchaîner kaat.
Da ngay enchaîner kaat yi.
Comme kuy julli tisbaar.
Waaw, léegi première bi def nga fatiha benn yoon, sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi. Waxuma sallallahu allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi.
Sallallahu.
Sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi. 112 nga sëlmal. Troisième bi nga def salla fatiha benn yoon, sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi 113. Quatrième bi nga def fatiha benn yoon, sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi 114. Boo paree nga sëlmal. Nga def astaghfirullah 100. Def sallallahu ala muhammadin 92. Après nga def sallallahu ala miftaahu rahmati 92. Def hasbunallahu wa nihmal wakil, ñaari lima ci nekk. Bu la neexee nga def ko 450, bu la neexee nga def ko 4500. 450 mooy 450, 4500 mooy 4500. Boo paree nga def ko addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu la neexee bul ñaan, lépp loo bëgg suñu borom dana la ko defal.
Allahu akbar.
Ma nga mel ni salaatu fa mooy julli ga ma fi may woon ci ñetti faatiye yi, ñetti faatiye yi. Maanaam loo lu ne rek nit mi ngi ma ko ciy defal. Léeg-léeg nit ñëw yëkkati addiyam jox ma ko ni ma julli googu laa def ba sunu borom dimbali na ma. Waaye gii nii laa la wax tey lay doog a génn ci sama gémmiñ. Yaakaar naa tey la ko nit ma sa dégg yi. Sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi. 111 premier rakk, deuxième rakk 112, troisième rakk 113, quatrième rakk 114. Fi ne boo jëlee 111, 112, 113, 114, boo ko calculé 4 450 lay jàpp, mooy asbunallahu wa ni'mal wakil. Léegi nag bu ko defee nga di ko def, nga jëlaat sallal allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi. Lu ne lekk moom it nit tere la na ma ko ci.
Salaatu ala nabi.
Salaatu ala nabi boobu. Xoolal, am naa ci benn groupe boo xamante ni chaque semaine bu ndawee ba ndaw dinañ def 10 millions chaque semaine. Jiili moo ko jiite ak ki ñuy wax borom daaru, te defuñu ci dara lu dul addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xamante ne loolu mën naa defar adduna.
Billaahi.
Defar àllaaxira.
Yéen a ngi ñaanal réew mi.
Salaatu ala nabi laa wax ni la nit du ko def kenn di ko yërëm. Salaatu ala nabi nit bu koy def ay bakkaaram day rot.
Yonent bi la sallallahu
Salaatu ala nabi